Yenn saa yi li lay naqari rek mooy da ngay am qualité bëri yu bari yoo xamante ni arène bi suñuy combat dafay soriantoo. Da ngay gis tey nga toog un an, 2 ans yoo xam ni benn combat ngay bëri wala ñaar, mais bu ñu leen bëree tous les mois ou tous les 2 mois si la qualité yu bari di feeñ. Mais dama doon woon tamit Sénégalais yi que dàquma bëre. Yàlla xam na ni combat bi wax naa ko sama coach yëpp, may leen su ma ko dóoroo mu daan sax day desee neex si man. Man li ma bëggoon tey mooy jàppat, te def naa ko. Dama ko jàpp bëri loo ko daan ko si bëri. Xaj na peut-être arbitre bi moo xaw ma dafa vigilant wul, xaw ma lan la. Nit la aussi, nit tamit des fois da ngay juum, dafa juum. Mais dama jàppanteeg moom si bëree, daan ko si action bëre. Ku ne xam na ni daan naa ko jël bu leer, adduna bi yëpp teg seen bët. Tey su ma ñibbi woon tey dinaa yàq journée bi yëpp, lépp lu ma defoon rek dinaa ko yàq. Après bi ma dawee noonu taxaw ak coach bi ma même moom bi ma arbitre bi woo daf ma ni demal ñu yëkkati sa loxo pour moom loolu la. Si laa ñëw jox loxo sama arbitre, mu ne ma non non non, jël amul, dama siffler avant. Non, daf ma ni rek jël amul, da ngeen di bëriwaat. Ma dem ni coach bi joxaat ma protège bi, dañuy bëriwaat. Puis xam nga cumikaay yi commencé bouger, commencé yëngatu affaire yooyu, may leen damay bëriwaat. Parce que gëm-gëm bi ma am mooy kii bu ñu doon bëri fii 3 heures de temps mënu maa daan. Ma ne coach dama nga toog nga dalal sa xel, li nga ma entraîné doy na ma, kii fii ba 3 heures de temps mënu ma daan. Mu ne ma demal. Tey su ma demoon rek dinaa yàq événement bi, te man bëgguma yàq làmb, bëgguma yàq événement boo xam ne amateur yi ñu ngi koy xaar, waaw.
Nee na yow da nga dem ardo.
Waaw, non, xam nga man kay daf ma jaasa parce que mbër miy bëreeg mbër, mbër kay bu gaañoo moo koy xamal boobu ni gaañu na, ou arbitre mooy xool ne kii gaañu na, mais moom mooy joxoñ ko naan kii dafa gaañoo, dafay nàcc ak fan. Ma ne ko ay kaay nga bëree moo gën see nga def. Arbitre ñëw xool xool ne ma kaañ dem, médecin bi xool, ma ne ko nañ dem. Médecin bi ñëw xool, jël affaire bi laal laal, ne ma demal nga bëri.
Nee na dafa defaru pour ñëwaat jàkkaarloo ak yow. Bi ngeen jàppante, lan nga sentir ci moom? Doole wala defaru na wala physiquement taxaw na?
Non, booy yi maa leen ëpp doole, yàlla xam na ko. Moo si boppam xam na ni bi ñu jàppante xam na ni maa ko ëpp doole, te buñ ko laajee dina xam ni maa ko ëpp doole. Te bu fekkee dafa wax rek normal, dina ne kii bi ñu jàppantee xam na ni kii moo tax ba ñu jàppantee ba tàqali ko moom jàppante bëggatu si dara. Wallaay